Def conférence de presse, nee na yéeyaay day tendance Diomaye quoi, le président Diomaye, naan man mënuma comprendre ñu génne benn waay prison, jox ko bale, mu wax maa haada, après ñu fal ko président ba pare di waat ci sëñ Babacar Sy. Yow sa làmmiñ baa ngi dotom àllum nen daka jekk ma xool la xam ni Cees nga dëkk. Dafa bari comédien ah lii nag.
Man sama xel gënati na dal ci nguuru Sénégal. Lu tax? Keroog bi nga xamante ni kii di premier ministre bi dem na biir Assemblée nationale, ñetti poñ yi nga xamante ni bëggoon naa lool mu leer sama xel, keroog moom mii di Ousmane Sonko leeral na ci sama xel. Bi njëkk mooy li nga xamante ni moo di rapport Cour des comptes bi. Lii di rapport Cour des comptes bi, moom mii di Ousmane Sonko, bañ ko ci laajee, indi na ci ay leeral, wane ni rapport bi mën nañ jàpp ni lu ndaw la ci audit yi nga xamante ni def nañ ko, ndax am na audit yu xamante ni bu génnee su boobaa ñépp dinañu taf seen gémmiñ, te loolu liggéey bi daanaka pare na. Kii di ministre de la Justice bi tamit profité wu na ci occasion boobu mën cee tontu, wax ni li nga xamante ni moo di rapport bi dinañ ci ubbee ay enquête te dinañ ci topp képp koo xamante ni tudd nañ la ci, nga ñëw leeral ci mbir yooyu, te dinañ la jox nag sa àq ak sa yelleef. Waaye yar bi nga xamante ni moo nekk ci loxoy justice, bu jaree ñu teg la ko, dinañ la ko caw ba mu saf sàpp. Deuxième point bi ma ci ëppaloon importance tamit, gis naa ni tontu na ci, muy affaire de insécurité bi xew ci réew mi. Réew mi gis nañ ci ay série d'agression, ay série yoo xamante ni ay crime lay doon, nit ñi di rey nit ñi nu mu leen neexee. Moom mii di premier ministre bi, ci loolu bàyyi na kii di ministre de l'Intérieur mu indi ci ay leeral, te gis naa ne lim ci wax dal na sama xel, te gis naa ne ñi ngi koy jëfee. Ba waxaale ci problème mu làmb ji nga xamante ni gis nañu ñaari gaa yooyu dem photo wu jàpp loxoom comme niñ ko doon waxee. Ñun xamuñu lan moo tax ñu def ko, waaye moom mii di ministre bi indi na ci ay leeralam. Troisième point bi nag dafa nekk ci wàllum yorinu réew mi, mais kii di premier ministre wax na ni ñu fas yéene yoree réew mi. Ñoom nag leeral nañ ni réew mi jëluñu ko ngir ay affaire de mandat, waaye dinañ fi samp loo xamante ni nii suba keneen kuy ñëw ci seen ginnaaw doo ko dindi. Muy lan? Muy bonne gouvernance, maanaam réew moom bu ko ñi ko jiite bu ñu jubul rek, réew moomu boo fi indi woon ay malaaka sax mënul jub. Kon nag jub, jubal, jubanti.
Non, plus con que Karim Xrum Xax, non, amul Sénégal quoi. Gis naa ko mu dem ci taas quoi. Xam nga moom Matar Kagulaar ay fake lañ, ñoom neneen taas lañuy ngemb quoi, parce que Karim moom xam naa il s'est mis dans sa tête que ne ñoom maanaam ñoo fal ñoom Sonko, bu ñu leen xeexee tamit ñoom ñooy folleeku. Karim lii sax maamaati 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 maam mënu si dara, gars yi dañuy doxal par force. Léegi revenons à nos moutons quoi. Comme ni nga wax si affaire góor jigéen ñi, Karim, la société sénégalaise a déjà condamné Issainfil l'homosexualité. Maanaam société bi moo jëkk a bannir loolu. Maanaam fii góor jigéen ñi yebuñu Sénégalais yi bay dox def bras dessus bras dessous. Gisoo fi góor jigéen ñi ñuy marié au su de tous. Récemment gis nga li xew Kaolack, ab góor jigéen fasul, gars yi sulli ko, traîné ko kii nii. Donc société bi condamné na ko ba pare, luñ koy lu ñu doxaat di condamné waat. Ah, fii góor jigéen dañoo yeb Sénégal, fii góor jigéen yebuñu Sénégal de, kenn yebu ci Sénégal nag. Xew ngay dem kay wax sa waxi góor jigéen, làqatu dem ñibbiwaat. Waaye gisoo fi góor a góor di sëy, gisoo fi góor a góor di kotante ci mbedd mi, parce que société bi condamné ko ba pare. On n'a pas besoin de ça à l'Assemblée. Mais nag tu es con, sa connerie yi doo ko arrêté ba mu mais jàmm waay, la société a déjà condamné.
Salaamaaleykum, bëgg naa leen, ziar naa leen. Karim, sama wax ji yow yaa tax ma wax ko, parce que dama déglu si benn plateau, yow nga ne faroo fen. Ba nga ne faroo fen nag, sama xel dafa dem si rabi àll yi bi ñu nee dañuy defar ar bi, comme que ñoom ñoo bokk àll bi te bëgguñu kenn ku ne di moytu sa morom, kenn bañ a tooñ kenn. Bi ñu laajee gaynde, gaynde looy bañ? Gaynde dene man neewal doole laay bañ, bëgguma kenn neewal doole moroomam. Ñu laaj seg, seg ne man de xool bu bari laay bañ, bëgguma ku may xool xool bu bari. Ñu laaj ñay, ñay ne man poussière laay bañ, bëgguma poussière bu bari. Ñu laaj jaan, jaan ne man de ku ma jógi laa bañ, bëgguma kenn jógi ma. Ñu laaj bukki, bukki moom biñ ko laajee, bukki dene bañu ma dara, bañu ma dara, lu ma waaye def baax na, bañu ma dara. Léegi ñuy dawal ba ay jamono, seg daq kéwél ba jàpp ko di ko lekk. Bukki ñëw toog kéwél, toog taxaw si wetu seg di ko xool. Seg ne ko: bukki, waxante wuñu woon li man bu nee naa la bëgguma xool bu bari. Seg, bukki bañ, seg fadd ko. Bi mu ko faddee, gaynde tëbe fale ne ko: seg, waxante wuñu woon lii de, waxoon naa ne bëgguma kenn neewal doole sa moroom. Daa di fadd, daa di fadd, daa di fadd seg. Bi mu faddee seg, poussière bi jaxasoo, ñay yëngatu, gësamu, daal nañ gaynde waxoon naa leen bëgguma poussière.
Fi muy jóge di fat gaynde rek, fi la jógee jaan. Jaan matt ñay. Jaan jógi nañ ko mu ba noppi mu mat, balaa moo dee mu mat ñay. Léegi àll bi yàquwut, léegi ñëpp dee nañ. Cause que kan moo tax ñu dee? Kan moo tax mu dee? Ki bañut dara, muy bukki mi bañut dara. Kon yow, bu ma déggee sa wax ji, yow yaay ki nga xam ne bañoo dara. Kon yow yaay jaxase nit ñi quoi, parce que faroo fen, da ngay topp di jaxase waate. Man loolu laa dégg si sa wax, loolu jàngat boobu laa si am. Nit nag, nit ku baax day am fu mu féete, nit ku baax day am lu muy bañ. Defal defal sa bopp ak nit.
Asalaamaaleykum. Waa maa dellu si waat di ñëw ci Abdou Karim. Abdou Karim, yow dafa am loo laal loo waruta laal, wala Abdou Karim dangaa amul ñaan, wala dangaa amul barke. Abdou Karim, yow da ngay dugg fenn ba ñëpp ne gongo, ba dara desul lu dul jëriñoo. Ah, wala say raba baaxul, wala dafa am koo tooñ ca waruloo koo tooñ. Abdou Karim, yow li nga nekkee du jàmm du salaam. Li la dal lii ñi metti na de. Nit ñi dañ lay xool sax di la yërëm. Du ma ne alkande, ndax alkande c'est trop dire, waaye war ngaa taxawaat, xoolaat sa bopp, jéem a uti ay ñaan, ndax yow amoo ñaan, amoo barke. Ndax yow tey jii amaana soo nekkoon fa nga waroon a nekk, wala nga doon la nga waroon a doon, wala nga amoon ñaan, wala nga am barke, kon Abdou Karim naga ni fekk na la assemblée, ndax Sonko dina la def député. Wasalaam.
Mooy fonds politique. Pape Alé, 8 milliards nga jël ko jox ko benn nit, ne ko woteel nañ la ko. Cour des comptes du la contrôler, Conseil d'État du la contrôler, OFNAC du la woo. Su la neexee nga dugal ko ci benn nekk, sotti ci pétrole, taal ci loo xam ne suñu lempo la ñun ñëpp. Amoo benn compte boo ciy rendre. Bu ko defee mu teg léeg-léeg nga dégg militant Guédiawaye ñëw nañ, jox na leen 40 millions, ci loo xam ne jaaykatu gerte bi day liggéey ba ngoon sonn, dem dugg ci boutique bi jënd almet, ñu ne ko fay nga impôt 18%. Ñu dajale loolu yóbbu ko assemblée, jël ci 8 milliards jox Macky Sall, mu koy pasar pasare. Donc fonds politique yooyu dañ ko war a dindi fii, parce que fonds politique yi, c'est des fonds de corruption politique. Moom la ñuy jëndee tous les soutiens yi ngeen di dégg nii. Ba tax soo tuddee Macky Sall ñépp di wiccaxu, dafa fekk ku ci nekk woo nañ la rek ñamal la. Fonds politique yi foofu lay jóge, parce que mënul jógee ci budget de l'État. Soo ko waxee nag ñu ne la waaw, mais c'est pas réaliste. Moo tax ci livre dama ne fonds politique yi dañ koy remplacer ak fonds secret. Ñaar yooyu bokkul. Fonds secret mooy am réew dafa am ay dépenses yoo xam ne c'est des dépenses sensibles, kenn mënu koo bind ci budget boo xam ne da nga koy def ci site ministère de l'Intérieur, ministère des Finances du moins. Fonds d'espionnage mënoo ko bind, mënoo ne Sénégal day espionner réew sàngam, 500 millions lañ fa prévoir. Yooyu dafa laaj ñu def ko des fonds secrets. Mais fonds secrets yooyu, d'abord dañ koy voter à l'Assemblée. Bu ñu paree, c'est des fonds yoo xam ne dañ koy contrôler. Proposé naa une commission mixte boo xam ne dina am deux députés de l'opposition, deux députés de la majorité, un présidé par un magistrat de la Cour des comptes qui prête serment. Ñoom ñooy dem vérifier la régularité des dépenses qui ont été faites sur ces fonds politiques. Mais dans une démocratie, mënul am benn dërëmu citoyen bi boo xam ne dañ koy jox kenn mu koy fooy nu mu ko neexee loolu.
Thierno Alassane Sall, féexalal sa xol bi te Yàlla tax. Bañ nit ki taxul nga war a def lii yëpp quoi, lii yëpp jaru ko. Bañal gi ngeen bañ Ousmane Sonko, man damaa xamul yéen ci fan ngeen ko teg. Mel ni yéen nangul leen suñu borom li mu def ci jàmm. Koo xamante ne dafa yàgg wax li mu wax suba ba ngoon, saa yu ne boo ko tegee VAR bi ngeen di wax, gis gis ci loo xamante ne lii la waxoon te lii moo am. Noppalu leen, ngeen noppal seen bopp. Yéen mu leen fexe wax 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 ba ñu bañ Ousmane Sonko, mu leen fexe wax wax ba ñu weddi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko maanaam moom lu muy waaj a wax sax dëgg la, li nekk ci xelam mu koy waaj a wax dëgg la, li muy waaj a wax 2035 dëgg la, li yoo xamante ne tey jii da koy jéem wax 2055 dëgg la. Ousmane Sonko maanaam lu fekkoon tey jii la muy waaj a wax, man Ousmane Sonko lu mu waxagul sax laa gën a gëm li mu wax, maanaam loo xam ne ñëwagul moom laa gën a gëm di xaar mu ñëw. Yàlla jàmmam yàgg. Ñun mu leen ñu fexe ba jaxase ñoo waa ji. Waa ji dañ ko bëgg te lu mu wax moom la ñuy topp, ndax daf ñoo won loo xamante ne moo jar a topp. Yéen ma ngeen fi nekkee ba léegi won leen ñu salaamaaleykum. Yow yaa ngi nii, fonds politique da nga ciy yàgg bénéficié wu.
Yor nga fi ministère bu nekk, nekk fi, yor fi ARTP. Dimbali leen ñu, bon ngeen xol trop. Seen xol yi ci boppam moom laa xamul ba xam ay xolu kaani ngeen yor wala xolu kin jumbo, mais dafa metti waay. Dimbali leen ñu waaye ngeen may ñu suñu jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sama mbokku patriote yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar. Waa di nuyu sama mbokku sénégalais yi ak sénégalais yi, di nuyu président Diomaye ak suñu PM boobu di président Ousmane Sonko. Waaye yéen, man de damaa jommi, wala damaa déggul bokk, wala man maa xamul li ñuy wax, wala liggéey gi réer. Bukki bu mag bee génn ci ruqam moom, foogoon naa ne newatul ci réew mi de, ndax nee naa yaay dafay ñëw pour sauver le Sénégal. Waaye yéen, kii ban Sénégal lay sauver? Kii mbaadu dafa tiit ci nelaw. Nit ñi di sauver Sénégal boobu, yow yaa ngay comploter. Ba réew mi di tàkk boobu, yaa ngi comploter. Ñu génn nga ni cereeg soow yaag Macky Sall boole naan wala boole tuur. Ngeen jëm élection, ñu làppali leen ba ngeen tooy xepp ak seeni zéro. Nga dugg xëlwa. Léegi nag dangaa tiit ci nelaw ne yaay dangay woote pour sauver le Sénégal. Yow boo wootee point de presse, bu nit ñi génne, loo leen di wax? Looy wax waa Sénégal? Lan ngay wax waa Sénégal? Ñu ne déet waay déet, yow ba réew mi di tàkk, ah, yaa ngay comploter président Ousmane Sonko, di fexe nooy duggee këram. Fajar nga fa wàcc, yëgloo woo, woote woo, di wuti looy espionné foofu. Dégg nga dem sa pexe jàllul, nga doon wuti looy xëddee bañ a dugg. Far Yàlla def mujjoo xëdd, ndax la ngay dox baaxul. Ñu ne déetuwaay déet, nga daal di génn, sa pexe jubul, nga daal di ne waaw, léegi coppet rek yóbbu. Waaye léegi ba ñu nee ko coppet yóbbu, après yéen lan ngeen ci gañe? Gañewu leen ci dara, tous ngeen ci gañewul, ndax da ngeen a dem a dem a dem, ndax da ngeen a jël xal bu tàng téye ko seen loxo, ngeen dem ba mënatu leen ko téye, ngeen sànni ko. Looloo leen dal ci président Ousmane Sonko. Seen pexe musuta jub, seen pexe musuta antu ci moom, Yàlla musuta ànd ak yéen. Yow nag Massaly, du tey da ngeen a def conférence de presse, yéen waa APR, nee ngeen da ngeen di xeex le 27, da ngeen di xeex. Na ngeen fexe ba le 27 na ngeen dëggal seen bopp. Na ngeen fexe ba le 27 na ngeen dëggal seen bopp. Gis nga, ku bëgg ci seen neefere yi gàllaaj, bu yeboo le 27 na pare taxaw. Yéen da ngeen a repp sax, yéen da ngeen a yeb nit ñi. Waaye ba le 27 ak jàmm, ku bëgg gàllaaj ci seen neefere yooyu rek na taxaw, te xam ne dina neex te dina sakkan te dina xumb te dina dagan, incha Allahu rabbi. Wasalaam.
Patriote yi, il faut ngeen séree tuuti. Am xar sax boo ko rendee faaw mu jadd jaddi. Munoo rendam xar ba pare ne ko doo yokk temps rokkos ya ko pro rokkosoon ensemble moo ko mooy moom la mënta muñ, moo tax muy dabaatal. Loolu wolof naan dabaatal, moom lay def nii. Moo tax mu def ay conférence presse. Mais leen rek laa leen ñaan: bu kenn partagé, bu kenn def dara. Di wax nag wax rek, waaye bul partagé, bul def dara, bàyyi ko foofu. Lam conférence de presse génnul Saalum ko doon def, li ci des yëpp um solo. Boo leen gisee ma ci wax nii, dama leen bëgg a bàyyi, dama leen bëgg a xamal ne leen ko war a bàyyi mu yokk, ndax am xar sax boo ko rendee day yokk, waxuma la ak nit. Wax dëgg Yàlla nag, waaw, xol bee ko sonal, xol bi moo ko sonal. Man heure del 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 heure bu ma lay ñaanal daal, Yàlla na Yàlla ubbi sa xol. Xam naa lii moom bu dëkkul lee nga daanu crise cardiaque.
Suñu premier ministre réew nga ne xamoo ko.
Mais xaw ma kooku, ngeen baal ma fi kooku. Man boo ne ma woon Jomaay sax, waa xam naa ko. Mais kala borom Sweet Beauté, ah, boo waxee borom Sweet Beauté du ma ko mën a xam.
Déet madame, bul daw. Yow koy boo sañee taxaw ci kanamu caméra yi naan borom Sweet Beauté, bul sëgg di daw. Yow koy taxawa rek nga assumer li nga bëgg a wax. Gis nga Seydina Ousmane mii, mënu leen koo yàq, mënu leen ko gàkkal, ndax da leen a gën a set, gën leen a set loxo, gën leen a set jikko. Ki ngeen yaakaar muy Macky Sall, Seydina Ousmane mii moo ko yëkkati ba ca kaw, ne ko mbàpp ci suuf, fubbal ko mu génn réew mi. Farba Ngom mii jox leen ay 5000 5000, yàpp leen ci ay kaar, ngeen wàcc seen doom yi ak seen jëkkër yi, yagar yagar yi, ñëw taxaw ci caméra bi di manquer de respect kilifay réew mi. Farba moomu, Ousmane Sonko dong la ragal nag. Dem na ba Ousmane bu naree ñëw Assemblée nationale sa day tàllal, ndax xam na ne du ñeexu ñebbeem. Yow nag yaa wax lii, di nga génne baalu, di nga xam ne patriote yi nga koy séqal.
Yow yaay génnaat fii di bënnay rongoñ naan da ngay jéggalu. Maa ngi koy gis nii muy arrivé. Ku weddi laajal ña ko fi doon wax. Ñii tax nag ngeen di taxaw fii di xataraayu di wax wax ju ñaaw, ñooñu lijjanti wuñ leen de, ñoom seen survie lañ nekk di lijjanti, lijjanti wuñ leen. Yow waye di dongu tax nga taxaw fii naan da ngay défendre koo xamante ne sa propre xaalis yow da koo sàcc. Yéen wéru leen. Ñàkk xam nag li ko waral daa bari. Moytu leen a topp Farba mi ba faf mu yóbbaale leen fa mu jëm.
Moom amul nuyoo. Man daal fi ne du ma ci boole wax. Yéen focassaires yi di ci plateau télé yi, yéen corona yi nga xam ne yéen ay journaliste ngeen wër ci plateau yi di duul, ah ngeen ay surtout ay doomu xaram boobu nga xam ne gim du xasaw googu Abdou Nguer la ma leen waxal rek. Gis nga Ousmane, ku ko saaga suba rek ma got tifaatal la. Waaw, réewan moom wàcc la kër goo dem fekk fa. Waaw, loolu maa bu ngeen ko xamee mooy jàmm. Ousmane moom maay défenseur Ousmane, ku ko xëyal ma gontal ko gontal ma, ku ko xëyal ma gontal la. Loolu daal am ci lu mu la ku ko saaga bàyyi ma saaga la ndey yéeg sa kaw bopp. Fii moom réewan di jërëfee jaay. Yéen corona yi nag ak yéen focachères yi ndi ci plateau télé, on y va. Réewan dana ngeen di jaay léegi nañ ca dem na neex de. Waaw, lu ngeen daw rek du ma daw.
Dama nelaw ba ci yàgg rek tourné rek yem ci kanam Massaly mu triste, waaye loolu neexul. Xoolal commissaire bi ci ginnaaw foofu, commissaire kay tax xoolal yooyu, xoolal Massaly benn Massaly day wax lu am njariñ. Yéen dem la wuy ci juge bi. Mani mënoo la fexe ba Farba du wuy ji, waxuma la dara sax. Ah, yéen da ngeen amul gàcce sax bit la. Yéen bu dee amul gàcce da ngeen taxaw ci écran bi di wax ak yéen njombe gi ngeen fi def lépp lépp lépp. Yéen wax waaye Farba du wax. Ku fekk Massaly di wax mu mel ni ku am importance, kanamam gu géey gi mu mel ni jënu illeer. Ah, Massaly mel ni ku wax fu la fee nga taxawal ci génn ay millions di may jigéen ñi. Nga yaakaar yow Massaly, yow li nga def nit ñi dañ ko fàtte. Yéen Sonko ba muy nekk opposant di xeex yéen, di xeex yéen ba jël pouvoir bi, nga naan tey ñu xeex ak ñoom. Yéen ba mu nekk opposant comme yéen actuellement nii fi ngeen toog nii, bi fa Sonko toogee mënuloo leen ko dara. Muy jàkkee di leen band bale di leen def lu ba génnee leen ci biir palais bi ba dugg bi pare ngeen continuer da ngay xeex ak moom. Massaly wuti jël xëy moo gën sa yi am na. Man wax ma la rek commissaire Keita laa bu xoolal commissaire Keita mu jàkkaarloo kii. Xool ngeen jàkkaarloo Massa, Massa naa génn lay xew koy génn, xanaa yéenay génn. Wallaahi grenade yéen a ko jëndoon de, grenade yéen a ko jëndoon. Ñun moom Yàlla def na ne grenade dañ ko roode, ñun duñ ko miis. Ñun bu ñu romb sax dañuy yaakaar ni parfum ñu romb. Massaly mel ni ko wax important fii nga taxaw digg Thiès di yëkkati ay millions di ko mel ni kuy maye gerte caaf. Millions yooyu dañoo ko may bu demu doon tey nga téye ko, waaye bu soobee Yàlla lu ci nit lekk ci alalu réew mi itam moom moo ko liggéey ko di nga ko goq. Yéenay wax waaye Farba du wax. Farba da bañ ko joxee convocation ba mu dem wuyu bañ ko waxee li wax gisee seen jotaay bi passé digg bopp bi la doon wokk ndax tàngaay wi ci nekk xam ne def na njombe. Ousmane Massaly sàkkar Yàlla bi mel ni yoonu Paris.
Ziar les patriotes, waa collectivité territoriale, yéen Jomaay wër na leen ndomba bu yàgg yàgg te xamu leen. 2 ans yéen ngi grève, tax ngeen jàng boo yëpp yàqu, kenn mënatul am këyit, kenn mënul déclarer sa doom. Te billaahi Jomaay indil nañu New Deal technologie, insha Allahu rabbi fii ak un peu de temps lu nit soxla dina toog këram lijjanti ko, bépp kayit boo soxla, muy kayit juddu, extrait mi lépp di nga toog sa kër am ko te doo dem ci benn agent mairie mu di la tardé. Amatul. Continuer leen ci seen grève bi, insha Allahu rabbi. Du da ngeen a topp seen bakkan rek, état bi kenn du ko wër ndomb, insha Allahu rabbi. Wasalaam.